Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Man de guma leen ëmbal.
Ndeysaan.
Te seddeelu ma ko kenn nag, Yàlla laa koy seddeel.
Dëgg la.
Yàlla kese laa koy seddeel.
Dëgg la.
Man su ma la waxee ni la man mosuma dem kër Waly, doo ko gëm de.
Ndeysaan.
Bëgguma sax di jaabante kër Waly.
Ndeysaan.
Waly su ma ko gisee dama koy ñeewantal. Ñeewantal boo xamante ni Yàlla kese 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 laa ko seede.
Ndeysaan.
Sama kër mag gi rek lañ daan daje. Kër papaam. Bu dul benn du ñaar. Wala ñu daje soirée. Lu ko nit waxal nag, yaa ngi tooñ ku baax, yaa ngi tooñ koo xamante ne ni taalibe la, Baay Faal la.
Macha Allah.
Te nag coow lay bari rek, waaye du daanu du jàng.
Ndeysaan.
Gis nga Waly, ku ko séntu ca ginnaaw yaay xala tardé.
Ndeysaan.
Moom mu nga ca kanam.
Ndeysaan.
Góor gu koy wax lu ñaaw, boo sañoon Waly fëgg sa buntu néeg yaay. Waly Seck, képp ku koy wax lu ñaaw, boo sañoon Waly fëgg sa buntu néeg yaay ñaan fa jabar. Jigéen ju koy wax lu ñaaw, boo sañoon yaa koy téye nàmpal ko. Nit ku baax la. Dama koy wax ni ko na gën a góorgóorlu.
Ndeysaan.
Na gën a góorgóorlu, du daanu. Incha Allah. Kooku mère Uli Ba mooy maama.
Ndeysaan.
Jur ki ne Juuf jaaga.
Ndeysaan.
Di nitu diine. Mère bu yaru. Ku am lislaam.
Dëgg la.
Ku teey, ku amul dara caaxaan. Waly ñi ko wër, muy góor di jigéen, mbon amu ca.
Ndeysaan.
Kenn ku bon amu ca. Luñ ko wax rek nañuy wax moom muy avancé.
Mais wax yi ma bu njëkk dañ ko doon dégg ñu koy wax ay wax yu ñaaw, di ko tegse de nangam nangam nangam, mais bii yoon ñu dem ba di ko tudd ci loo xamante ni lu xaw a sensible la, muy maanaam dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo lekk alalu réew
Waaye yow, alalu réew mi, ku xiif ku xiif a koy lekk. Waly Ballago moom dafa xam fi mu bokk. Waly Seck toogul xaar alalu réew mi. Newul yàcc, newul yasar. Du yambar, du yaafuus, du gor benn tànk bay xaar alalu réew mi. Waly day jël kay ca la ko Yàlla jox, di joxe.
Dëgg la.
Fu ne nag. Waaye xaaru alalu kenn. Dañoo amul lu ñu wax. La ma la waxoon rek laa lay waxaat, siiw du jàmmi borom. Gis nga Waly Seck bu doon way ba 10 at Yàlla mayu ko bës, kenn du ko tudd.
Dëgg la.
Bës bi ko Yàlla may moo pikir gaañi. Nañ dem toog. Kuy mere na nga mere sa yaay. Waa li mu am ginnaaw Yàlla nit ñuy wax rek may aimé.
Dëgg la.
Ndax day dadi nit dina toll foo xam ne ñaan gi dugg ci sa ruq manokan di ko ñaanal moo gën coow lu bari la.
Dëgg la.
Amul benn solo.
Mais aussi ngay wax lan ñi nga xamante ni ñooy famille Thione Seck, parce que maanaam yow bokk nga ci ñi nga xamante ni peut-être sax doo toog ci internet di leen yedd, waaye exemple ban message nga leen di lancer boo xamante ni maanaam seen dëgër laay lay doon, parce que yombul ku ñàkk papa ñàkk yaay ba léegi ñuy continuer di jël ay kàddu yu ñaaw yoo xam di ko teg ci ñoom rek, lan nga leen di dénk?
Ñu muñ. Famille Papa Thione dama bëgg ñëpp muñ. Liw bi liw bi ngelaw li.
Dëgg la.
Bu Thione dul woon seen mag ñii muy seen rak, kon coow li leen topp du leen topp.
Dëgg la.
Sama mag gi la njëkk a topp. Amul luñ ko waxal. Kooku maa ngi moom lu ne waxtaan nañ ko.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Mu ni ma maman Gentil, ma ne ko naam, mu ni ma li ma gën a naqari. Ma ne ko ah, mu ni ma coowal faux billet benn ma tuddoo.
Ndeysaan.
Mu ni ma bu ma xamoon fu mu jóge ba ma ne niit kooku ba lijjanti kook moom, ku ma ko njëkk a wan dinaa la feccal.
Ndeysaan.
Ma ne ko papa, loolu jarul sax tontu. Li naan bu leen faale, bu leen toppatoo, nekk ci li nga nekk. Yow doxalal rek. Woy na lépp.
Dëgg la.
Loolu lépp siwoo ko waral. Woy na lépp. Woy na lépp, macha Allah.
Macha Allah.
Lii rek la.
Mais même bu dul yow tamit gisoon nañ mu amoon complicité ak ki nga xamante ni mooy sa borom kër di papa Bour Gueweul. Gisoon nañ Thione Seck doonoon ko jege lool. Ñoom ñaar seen diggante lan moo leen boole woon?
Xanaa dëkk. Déggoo toujours ñu naan Pikine dañoo solidaire.
Dëgg la.
Ñun ñëpp waa Pikine lañu. Ñu bokk ba pare dëkk.
Ndeysaan.
Papa Thione di sama magu jëkkër. Am fu mu ko teg, am ci moom ñeewantal. Kiné Diouf jaaga sama mag gi yàqu ci dara.
Ndeysaan.
Da ko daan woo naan ko buur, su ma sañoon fu Thione di dem rek yéenay ànd, su ngeen àndee rek sama xel day dal. Yàqul diggante boobu.
Dëgg la.
Di nga fekk nit ànd ak sa boroom kër, am na jigéen ñoo xam ne dañuy defar, am ñoo xam ne dañuy yàq.
Dëgg la.
Waaye sama mag ji yàqul woon diggante Papa Thione ak buur.
Macha Allah.
Buur du toog semaine te demul seeti xale yi.
Dëgg la.
Xale yi bëgg ko, am fu ko teg, am ci moom cofeel, am ci moom yërmande.
Ndeysaan.
Ba pare nag di ko xoole seen baay.
Dëgg la.
Man sama diggante Papa Thione ak Waly, li ma la wax rek, lépp a ngi ci xol bi.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp fii laa ko bàyyi.
Mais est-ce que ginnaaw bi nga xamante ni papaam jóge na fi, maanaam relation yi ba léegi maanaam yéen a ngi ko garder?
Ah, ñooñu di samay doom nga ne yaa yéen a ngi ko gàdd. Ba barki démb bi may tuddal sama doom ci kër gi, waa kër Papa Thione ñëpp danoo ñëw di.
Ndeysaan.
Waly Seck moo ñëwul te xam naa dafay nekkul woon. Ñoom Mohamed ñoom ñëpp danoo ñëw.
Ndeysaan.
Macha Allah. Ndax Nassira Ndiaye mi Papa Thione lañ ko bàyyile.
Ndeysaan.
Ba mu nekkee xale ba tey.
Ndeysaan.
Ba bi mu génnee àddina ñu jël cër boobu delloowaat ko Waly Seck.
Waly Seck, ndeysaan.
Ni ko loo ci def baax na. Kon kay bu dee koy àndal bu deewee nga bàyyi ko bàyyi njabootam, kon ngor amatu fi di. Ñun ay gor lañ.
Dëgg la.
Duñ ko bàyyi, duñ ko fàtte. Duñ leen bàyyi, duñu leen fàtte.
Dëgg la.
Suñuy doom lañu bokk ci ñun.
Ndeysaan.
Waaw. Goro yi ca kër ga samay goro lañ.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kati sama rakk la. Maa ngi koy nuyu bu baax. Ku ma cëral jox ma sama gëdda.
Macha Allah.
Xam maay kan, xam sama diggante nag ak sama mag ja. Moom xam na ci lu bari moom. Moom Kati Diouf xam na ni Papa Thione sama lépp la woon.
Ndeysaan. Macha Allah, moom foofu bëgguñu fa sore parce que xam na bu ñu fa soree peut-être xol bi mën na tooy.
Waaw.
Ba émission bi demee ni ñu ko bëggee woon. Mais aussi dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy milieu art bi nag, maanaam naka nga gisee théâtre démb ak théâtre tey?
Waaw, théâtre démb ak théâtre tey.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag Est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.